Waaye dafa teg tànkam ci buntu néeg bi rek, am benn alarme bu daal di sonné. Oh sama seen dil bi dafa mel ni nduruwul li Antoine. Ah sama gars yi, mbir am na, mbir am na nag, mbir bu rëy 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 am na. Ginnaaw ba alarme bi sonné, gars yi ci biir kër gi, ña fa nekkoon, ñi taxawoon ci mbedd bi, ñëpp dañoo tasaaroo daw, ndax alarme bi sonné na. Gars yi, xaj yi nekkoon ci biir kër gi génn nañ, commencé di mbaw mbaw bu leen jaaxal, ba gars yi yëpp di tasaaroo, ñëpp daw nañ. Léegi gars yi bañ dawee ba egg ci seen néeg bi nga xamante ni fa lañ doon làqatoo, nga xam ni ñi ko xam bariwul, kenn xàmmeewu leen foofu. Gars yi bañ eggee, ñu xam ne nag manqué nañ, matuñu, du nekkul woon ni ñoom ñeent rek ñoo demoon, waaye du mi mëne woon opération bi ci biir kër gi fa la des. Léegi nag jaaxle am na, sama gars yi jommi nañ, tiit nañ, ndax xam nañ ni du mi ñu bàyyi ci kër gi, bis buñ ko jàppee rek ñoom ñëppay daanu te seen plan yëppay rës. Léegi ba loolu amee nag, gars yi nag ànd nañoo jaaxle, ndax xam nañ ni tey seen plan yëpp mën na fay jaaree yàqu. Léegi ci lañ jékki-jékki Ombre ak Moïse ni ñoom foog ñu génn dem mu xooli sa waaye, ndax bis bu daanoo rek ñoom ñëppay am problème, kon nañ ko risque benn yoon mu doon gañ ba perte. Léegi xës jug ne leen déedéet, duñ dem fenn, nañ taxaw, ndax sa waay mën naa rëcc, bis bu rëccee mën nañ ko gis, nañ toog quelque temps ñu xool ba xam dina ñëw wala du ñëw. Mais li nit yooyu discuter foofu tàng jër, waaye boobu ba léegi liñ nekk foofu yëpp di tàngal loolu yëpp, Jaba waxut, daf ni tekk, ni tekk, gaa yëpp di wax, moom ni tekk rek, ndax moom min na yu mel nii, ndax moo ci jiitu booy yi, moo leen formé, mooy seen chef. Ci la jékki-jékki ni gaa yi silence, gaa yëpp noppi. Mun leen nañ leen toog ba ci kanam. Buñ toogee ba ci kanam gisuñu dara, ñu daal di dem jëm koo jëli ji fi mu nekk. Gaa yi ne waaw. Gaa yi ñu ngi mëne woon seen opération bi ay 23 heures ba ay 0 heure et quelque la ñu dellu si, ndax affaire bi yàggul. Léegi ñu toog di xaar, di xaar ba 3 heures du matin, jékki-jékki rek am lu fëgg bunt bi. Bañ fëggee bunt bi nag, gaa yi bari ñii ne nañ ubbi, ñii ne duñ ubbi, ñi sikki sàkk ndax xamuñu kon mooy fëgg, te ñoom ci danger lañ toog. Léegi xas ni gaa yi fii mënuñoo yërndu, ndax fenêtre amul ci néeg bi boo xam ne mën nañoo yërndu ndax fi bunt bi nekkee. Niñ taxaw noonu di wax ba ci yàgg rek, Jaba ni noonu nañ ko ubbi xool, ndax xamuñu lan moo ñuy xaar ci bunt bi, te lu mu yàgg-yàgg ubbi day am. Ci la tourné rek ubbi bunt bi. Dañoo ubbi bunt bi rek jàkkaarloog du rek, gaa yëpp daw su yuuxu sonn. Gaa yi am nañ betteel, ndax xalaatuñ woon ni dinañ gis du tey ci guddi gi. Mais li ci gën a garaaw mooy am nañ surprise bu rëy rëy rëy, ndax bis bañ gisee du indaale ëmb xaalis boo xamante ni li ci nekk ci xaalis kenn xamul nu toll. Kon gars yi seen affaire tàmbale naa baax. Kon sama gars yi bég nañ, sama gars yi seen xol sedd na guy, ndax parce que gis nañ sa waay de liñ doon sàkku am nañ ko, muy xaalis bi nga xamante ni moo leen yóbboon ci kër gi. Kon sama gars yi tey dal nañ ci. Gars yi nag ñu ni nag mënuñoo tëdd mukk te xamuñu xaalis bi ñaata la, ndax foog séddoo am. Léegi nag gars yi ci lañ tàllalee darab bi, mais bañ gisee xaalis bi gars yi dañoo tiit, ndax parce que ñoom xaalis bi ñu ngi doon xaar mu doon ay somme yu ay millions, ay 20 millions, affaire yooyu. Mais li leen ci gën a bett mooy xaalis bi bañ ko compter 100 millions la. Gars yi nag gën a am jaaxle, ndax parce que musuñu xalaat ni dinañ dal ci xaalis bu toll nii. Léegi nag gars yi Ñu ne nag kon foog ñu séddoo ko, waaye séddoo bi du métti ndax segam 100 millions la te ñoom cinq personnes lañ, ku nekk day am 20 millions. Oh, kon sama gars yi léegi ñu ngi bëgg a doon ay millionnaire. Léegi nag ba loolu amee, gars yi nag ñu ne segam ñoom séddoo nañ seen xaalis, ku nekk jël sa xaalis ngeganaayoo ko, daal di tëdd dallu. Waaye nag xës moom segam moom gars yi nii ñu mel dëgg-dëgg moom melul noonu. Moom nag xaalis bi jaaxal ko trop ndax projet yaa ngi commencé teew ci boppam, waaye nag sañul wax lépp ndax ñi ko sekkal ay bandi lañ. Sa waay toog jàpp boppam rek, gaa yi tëdd di nelaw. Sa waay noonu la xoolee ba asamaan set nelawut. Ba mu xëyee sa waay di doxantu ci mbedd bi comme ni mu doon def saa yoo xëyee di doxantu. Waa sa waay ba mu génnee noonu di doxantu, di dox ba ci yàgg rek tasanteeg benn xale bu jigéen bu taxaw ci kanamam. Sa waay jékki-jékki rek, waaye yow loo may xoolee nii? Puusal sama kanam, damay jàll. Xale bu jigéen bi ne ko kii du Seex. Mu ne ko yow lan mooy sa yoon ci man? Mu ne ko ba xam kii du Seex. Mu ne ko yow puusal fii nga naan ma kii du Seex. Xale bu jigéen bi ni ko non, man kon dama laa jaawale, dafa amoon sama benn mag boo xam ne gisatuma ko te Seex la tudd, dafa demoon daara, ba mu jugee ci daara ji ba léegi gisuñu ko, ndax dem nañ ci daara bi di ko seet gisatuñ ko, waaye moom Seex la tuddoon, kon dama leen a jaawale di ngeen a nduroo. Mu ne ko waaye puusal sama kanam rek, avancé dem. Léegi Seex ba xale bi jigéen bi rombee ko rek, mu koy xool di ko xool di ko xool ba ci yàgg xam ni kii rakam la, waaye moment yooyu talu ko, mu daal di avancé continuer yoonam. Xale bu jigéen bi daal di dem. Boobu nag ma ngi fekk gaayam yi ñoom xëy nañ, nelaw nañ ba yeewu, waaye ñoom seen xalaat bu njëkk xalaatee nu lenn lu dul commencé cakkaay, dem wari ay xale yu jigéen ut ay iri, commencé nag di bégee, ndax ñoom instant yooyu loolu mooy seen bëgg-bëgg, ndax loolu la ñuy dund. Commencé ut ay xale yu jigéen fii, commencé bégee, teg seeni sàngara di naan, commencé tox. Léegi nag xës moom c'est que moom dundul li gars yi di dund, moom gars yi yóbbaale nañ ko woon ba mu commencé di tox, waaye nag du naan, te niñ gars yi sonni ci jigéen moom sonnewul noonu ci jigéen, moom mu kuul rek noppi. Gars yi nekk ci noonu, nekk ci noonu ba guddi, ba gars yi dajaloo waat toog comme niñ doon def di waxtaan. Léegi xës na leen sama gars yi, xaalis bii ñu yor est-ce que duñ ci jéem a def dara? Gars yi ne ko ñun taluñu loolu, ñun instant yi bëggee cakaay lañ tal, ñun loolu lañ tal, instant yi dañoo yor xaalis, ay borom alal lañ. Seex bàyyi mu sedd. Gars yi nag continuer ci seen cakaay yooyu, dawal un mois, 2 mois, waaye boobu ba léegi xës bàyyiwut. Jékki-jékki dajalewaat gars yi ne leen xaalis yi ñu yor te ñu ci def dara. Gars yi ne ko ban xaalis? Ñun gars yi ñun yoratuñ xaalis, ñun instant yi kay dil la ñuy xalaatat bu ñëw rek, waaye ñun xaalis bi lekk na ko ba mu jeex. Saa yi de leen ah, ñu ni ko waaw. Saa yi ne ah kon baax na. Gars yi ne ko yow kon xanaa da ngaa dese xaalis kon? Saa yi ne ah man de desewuma dara, benn 5 millions laa doon kolo kolo. Saa yi ne ko kon yow yaa ñu tane. Ah saa yi ne waaw kon baax na. Ndeke boobu saa waay moom xaalis bi laalu ci dara, xaalis bi dafa bàyyi ba gars yi dem mu ci seen côté kaw bi, mu dem foofu am fu mu gas, jël xaalis bi dugal ko ci toile, dugalaat ko ci beneen saaku daal di ko fay suul, waaye xaalis bi moom ba tey laalu ci dara. Waa gars yi nag bañ continuer ci seen cakkaay yooyu ak ci yooyu ñuy dund ba seen xaalis bi wàññeeku, bañ commencé toog di xaar dil. Dañoo toog ba un jour rek, Jaba téléphone am daal di sonné. Ba téléphone bi sonné, am benn waay bu ko woo ne ko dafa am benn deal bu ma bëgg nga doxal leen ma ko. Kaay ne ko xaar rek, sa waay jug taxaw. Mu ne ko deal bi nu muy demee? Mu ne ko dafa am benn waay bu ma war a sekk ak benn business, te waa ji dafa am objet yu ma ko war a jaay, te daf ma war a jox xaalis bu bari, te objet yooyu bëgguma ko koo jaay, man xaalis bi rek moo ko moom yitteel, waaye man objet yi awma ci benn solo, objet yi bëgguma ko ko jox te bëgguma mu tegu ci ay loxoom, dama bëgg bu ma joxee xaalis bi rek moom mu perte objet yi.
Wala bis bu génnee xaalis bi laataa ma koy teg sama loxo rek, ngeen fexe saccagé foofu, nangu xaalis bi, après ngeen versé ma ko. Gars yi ne ko loolu du coolul, ñun loolu mën nañ ko matale. Waaye Caba ne waa ji: léegi yow la kan? Mu ne ko soxlawul ngay xam man la kan, liggéey bi ñu sekk rek nañ ko matale, waaye soxlawul ngay xam may kan. Caba ne ko loolu du problème, loolu mat na, mission bi nañ ko sekk, nañ ko def kon mu baree. Ba waa ji coupé rak, Caba daa woo gaayam yëpp, dajale leen, di leen dil bu bees tàq am na. Am na benn waay bu ma woo, sant ma mission. Mission bi lii ak lii la, ndax benn waay la war a jëflanteel fe bëgg ñu yàq affaire yi, na ko xaalis bi. Waaye nag dañ koy déglu ndax bis bi jotagul. Bu bis bi jotee rek dinañu def signe, su ko defee ñu xam lañ koy doxalee, matalee mission bi, su ko defee ñu amaat ci kañ. Gars yi di waaw, loolu mat na, nañ ko taxaw. Léegi ba loolu paasee, du xëy commencé waat di doxantu comme ni mu doon defaat. Ba mu génnee di dox, jékki-jékki rek seen xale bu jigéen bi tasante woon ak moom, naan ko kii du Seex rek. Du daal di puus, daal di tafu ci miir di xool. Ni mu taxawee di xool noonu ba xale bu jigéen bi romb ko, mu daal di toppaat ci ginnaawam di dox. Ni mu toppee ci ginnaawam di dox, di jël tempsam, di def nànk nànk, di ko topp par nànk, di dox jël tempsam. Bu xale bu jigéen bi jàddee mu jàdd, bu fu mu jaar rek mu jaar fa, waaye bëggul xale bu jigéen bi gis ko. Ñuy dox ba ci yàgg mu taxaw. Ba mu taxawee gis xale bu jigéen bi di dox ba ci yàgg, dem ba ci benn buntu kër, daal di fay taxaw. Sa waay taxaw di ko xool rek, bu daal di sone rek ñu ubbil ko, xale bu jigéen bi dugg. Ba xale bu jigéen bi duggee rek, Seex yuuxu rek jàpp bopp bi. Ndeke kër bi xale bu jigéen bi dëkk moo nekk kër papay Seex mi defoon opération boobu ba jële fa xaalis bu baree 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 bare. Ndeke kër googu kër ñoom Seex la. Ci Yàlla si borom, Yàlla rek a mën. Gis nga gars yi seen dil yu bari yëpp, ndeke opération boobu kër papay Seex la. Nee na bu ngeen bëggee xam nit ñi mujjee ci côté boobu, xaar leen troisième partie bi. Lay ñaan nga abonné, partager, like ngir yokk ñu doole. Boo ko defee gën a am solo lool.